Bërëb bii nag, ni ko ñépp xame, buñ ko yaatalee ne ku tedd ki fi dëkkoon, waaye buñ ko yemalee ci kees gi it ne ñu tedd ñi fi nekkoon, tax na mu gën ay moroomi bérébam yu baree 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 bare. Ngëneel loolu mu gën ay moroomi bérébam nag, wéyal ga ak dundal ga mi ngi aju ci ñi fiy ñëwaat ginnaaw ñooña. Moo tax daje biñ fiy daje at mu jot di lu am solo. Bakkan moomu nag day am ay takkaayi biir ak ay takkaayi bitti. Takkaayi biiram moom la ñuy wooye ay jikko, takkaayi bitteem ñu koy wooye ay li tubaab di tudde ay nekkin wala ay comportement wala ay doxalin. Wolof noonu la koy mën a tudde. Boo ko seetaatee nag, da ngay gis ne melokaani biir yooyee ñooy génn feeñ ci kaw, buñ ko jëfandikoo mu jur li nga xam ne mooy melokaani bitti yi. Ngir mu gën a yomb a dégg rek, ci jikko mën nañ ne kii de ku am yërmande la, waaye boo agsee doo gis yërmande ji ci kawam muy tege. Kon melokaanu biir la. Mën nañu ne it kii de ku lewet la, waaye mënoo tiim ko rek mu toog nii te waxul deful nga gis lewetaay bi. Loola kañ nga koy gis? Mooy bu jëfee mbaa mu wax. Ca ngay gis ca jëfam ja luy wane yërmande feeñ ca, wala ca waxam ja luy wane ab lewetaay feeñ ca. Su boobaa ñu daal di mën a wéyal ne jikko yooyu mi ngi ci moom. Bakkan moomu nag, bu ko sunu Borom subhaanahu wa taala dee andi ci àdduna, du amagun daanaka wenn melokaan. Luñ cay def lay doon, moo xam day jub mbaa muy dëng. Moo tax sunu Borom subhaanahu wa taala di wax ne: wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ba muy wax yenn melokaan, newoon na ak bakkan ak na ko Yàlla binde ba mu yemoo, mu lënkale kooku kàccoorteem wala boog akuk ragal Yàllaam, mooy rek mu dëngal ko mbaa mu jubal ko. Ku dégg lool nag mën nga ne kon kat Yàlla rek kay jubal directement wala mooy dëngal directement. Waaye xam nañu sunu Borom dafa baaxoo digle ñu jàpp ci sabab yi. Jàpp ci sabab yooyu nag pour mën a takkal nit ay melokaan yu jub mbaa yu dëng, moom la ñuy tudde yar. Ki ko yar wala ñi ko yar wala li ko yar. Moo tax dangay gis ne ca mujjantali aayaat yooyee, sunu Borom moom tànnloo nañu la gën mooy ñu jubal ko. Nee na: qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Ki nga xam ne moom dafa sellal bakkan ba, defal ko takkaay yu baax, tegal ko ak njub ba mën koo jëfandikoo, kooka nee na texe na. Waaye ki nga xam dafa seetaan bakkan ba, wala sax seetaanu ko waaye daa jël ay safaan sëf ko ca ba bakkan ba dëng, kooka itam nee na kokku na. Buñ ne kokku mooy la mu doon seet ci am dara. Kon ndekete woo bu wolof ne nit ki baax na, balaa baax gaa dëggu ci lislaam day fekk muy ku toppatoo bakkanam ba takkal ko ay jikko yu baax. Waaye buñ ne nit ki safaanu na it, day fekk muy ku sàggane bakkanam ba takkal ko ay melokaan yu dëng. Moo tax ki jubal bakkanam texe na, Waaye ka ko dëngal itam mel na neneen. Kon xam nañ bu baax ne day mujj nekk lu munta ñàkk nag cib jullit mu takkoo ay jikko yu baax, takkoo ay jikko yu baax ba nga xam ne dana bokk ci ñu ñuy mën a limaale ci tànnee fi jullit ñi. Moom mooy tax li lislaam bëgg ci moom, ci mu taxawe ko ngir defar tayam ak ëllëgam, mu mën koo taxawe ca na ko diine bëgge. Moo tax yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne ad diinu kulluhu xuluq, diine léppam ay jikko la. Waaye jullit bu dégg loolu rek ci saa si da nga xam ne bu sang bi di wax loolu sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi ci jublu jikko yu baax. Moo tax sax mu dolli ca ne faman zaada alayka fi diini wala faman zaada alayka fi xuluqi zaada alayka fi diin. Ku la ëpple ay jikko yu baax rek, xamal ne moo la ëpple diine. Ndax diine kat doyewuñ ko lu weesu am ay melokaan yu la may nga jox Yàlla cër bi nga ko ameel ci ay àqam ci wàllu jaamu ko, waaye itam mooy li lay may nga am jikko yu baax yu la may nga mën a jëflanteeg mbindeef Yàlla yim booleeg yow ci àdduna. Yàlla directement ak jaamu ko indirectement. Indirectement bi mooy mbindeefam yim bind ci kaw suuf te digal la nga nekk ak ñoom nekkin wu rafet, nga fexe
ba noonee mu ko bëggee ci yow nga defee ko ni. Loolu mooy beneen xaaju jaamu Yàlla bi ñuy tuddee al muamala. Kon loolu lépp ndeke muy jaamu gi jëm ci Yàlla directement ak jaamu gi nga xam ne ci jaam yi lay jaar te sunu boroom digal la ko, gum ci mën a doon, bu jikko yu rafet amul du mën a mat ni nga xam ne noonu la la ko Yàlla digale. Kon day jaadu bu baax a baax nit bàyyi loolu xel ba diineem mu mën koo taxawe ni nga xam ne noonu lañ ko ko digale, te loolu mooy mu am ay jikkoom. Xam nañ ne sunu boroom subhanahu wa taala daf ñoo wax ci alquran ñeenti ndénkaan yoo xam ne mën nga ne ñett yi ay digle la, benn bi ab tere la, te jaare ko ci làmmiñu nitu Qaaruuna ña ñu doon ko ko laabiire, te muy ci coobareel borom bi mu jublu koo jottali waale nag képp ku ko gëm tabaraka wa taala. Waxoon ne wabtaxi fi ma ataaka allahu daar al axirata wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayka wala tabxil fasada fil ard. Teg ca loo xam ne mooy leeral ne Yàlla tànn na fa mu ca bëgg, ndax dafa ne inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Nee na nit ñi dañ wax Xaaroon na ne ko, te loolu mooy Yàlla dafa wax jaamam ñi ne leen li la Yàlla may ci kàttan, ci xam-xam, ci xel, ci doole, ci alal, ci jikko, nang ci wut loo defare sa këru àllaaxira, waaye bul fàtte mukk nag sa wàll ci àdduna. Te it loo ci mën a def ci yooyu na rafet comme ni Yàlla rafetale ci yow. Bim lay tere nag mooy waaye bul fàggu mukk loo xam ne day yàq ci suuf si. Te ñett yële képp ku ci taxawee ni mu ware, bu mujj bi danga ciy mucc, ndax nit du boole mukk taxaw temm ci lu ko may àllaaxira ju baax, boole ci lu defar àddunaam ci lu dagan, boole ci di ko jéem a rafetal ni ko Yàlla rafetalele moom, ba noppi di ca dooleetu lu yàq ci suuf si munta nekk. Kon ñeent yi jullit bu ko matal mooy sa digg ak sa boroom ni mu la ko digale woon def nga ko, te loolu kenn mënu koo def lu dul dangaa am ay jikko yu rafet. Jikko nag niñ ko waxee rek sànq, mu ne su ko am lu dul ab yar dafa am, te it ab yar bu rafet sax, yar bu rafet buñ sonne ba defar nit ki, defaral ko bakkanam ba nga xam ne dana mucc ci wenn ñaawteef fu ñuy tudde ne ci jikko lay jóge. Bu boobaa ki ko doon yar jaanam wàcc na, bu dee moo doon yar boppam jaanam wàcc na, te loolu lépp am na. Nit danañ imma bee ñàkk mu jël ba ca des teg fi, wa imma sax bee am te matut mu jël bi ca des mottalee ko. Danga gis koo xam ne kilifaam tàmbali na ko yar, waaye yar ba des na lu bari, mu génn ci mbedd mi mottali lu bari ci ab yaram, ndax mbedd mi wala ndoxandéem wala lu ci aju. Waaye it moom ci boppam mu dem bay mag ba am xelam ñor sax mu mottali boppam ab yaram. Yooyu yëpp mën naa am. Kon nag
Yar ndeke woo lu mat a taxawe la, ndax mooy maye résultat yu am solo yooyu, te mooy ay jikko yu rafet. Yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da daan wax ne ahabul ibadi ilallahi tabaraka wa taala ahsanuhum xuluqan, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla jaam bi ko gënal ci jaam yi mooy jaam bi ci gën a rafet ay jikko. Xam nañ bu baax ne sunu borom subhanahu wa taala dafa baax tabaraka wa taala, dafa teey, dafa sell. Moo tax luy nuroog ak mbon wala rambax wala xajam, Yàlla du ko bëgg. Te yooyu mu ngi jóge ci borom jikko yu ñaaw yi. Kon yi muy bëgg mooy jóge ci borom jikko yu rafet yi. Moo tax kiy jikkoom gën a rafet, kooku la Yàlla gën a bëgg. Lu mat a bàyyi xel la. Bokk na ca rek ngëneel yi nga xam ne jikko yu rafet am na ko ba tax lislaam di ci soññe. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ci ñaax bu baax a baax jullit ñi. Am na benn xadiisu Abu Hurayra radiallahu anhu, dafa ne dafa am ku ñëw fekk moom Abu Hurayra mu ngi toog ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keneen jóge fa la ñëw laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan moo ëpp lu muy dugal nit ñi àjjana? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko ragal Yàlla ak rafet jikko. Ragal Yàlla moo lay may nga di ko jaamu nim la ko digale, ndax ragal nga lool ne moom mii de lim lay def loolu lum sañ la, te boo ko defut ku la sañ a mbugal la. Waaye rafet jikko nag moo lay may ñim la booleel ngeen bokk dëkk ci àdduna si, te moomoo leen, juróo leen, jëndoo leen, Yàlla dala fee wàcce, wàcce leen fi, ne leen bokk leen dund fi, nga war a rafetal na ngay dundee ak ñoom. Soo rafetul jikko doo ko man. Kon ndekete woo yonent bi sallallahu alayhi wasallam li muy doon borom jawaamiul kalim day feeñ ci waxam yépp, waaye rawatina ci wax jooju noonu, taqwallahi wa husnul xuluq, ragal Yàlla ak rafet jikko kese la wax ne moo ëpp lu muy dugal nit ñi àjjana. Et ñun mën nañ toog fi jàpp ne bari julli lu baax la, bari woor dëgg la, bari saraxe, ndax xam yooyu yëpp sax am na ci fu muy ñëwee ci yeneen ahadis di wane ne luy dugle àjjana la. Waaye ci hadis bii nii moom liñ ciy dégge mooy ndeke woo ragal Yàlla ak rafet jikko sax yeneen yu baax yooyee ñuy lim yépp, ñoom ñaar ñi mën nañ koo ëmbaale ci seen biir. Bu nit xasee ragal Yàlla, rafet jikko, lépp lu baax lu ne mën na ko def. Kon loolu bokk na ci li ñuy tax ñu xam ne lislaam daa soññee ci rafet jikko. Waaye Sëriñ Tuuba radiallahu anhu, bu ngeen demee ci tàmbalib Nahju Xadaa il Xaaj, da ngeen fekk mu wax fa ni jikko yu rafet amee solo. Donte baatu teggin la fa jëfandikoo, waaye baatu teggin ci meññeti jikko lay bokk. Xam nga dañuy wax ne nit ki suy bëgg lu baax ak di ko wut, mi ngi def li ñuy tudde suluuk, mooy sóobu ci dara. Waaye bu demee ba tàmbali jël melokaan yooyu di ko taqal boppam, di ko mel, ma ngay def li ñuy wax taxalluq, di ko def muy ay jikkoom. Waaye su ko tàmbalee jëfandikoo nag ba mu nekk ci biiru dundam, jaxasoog moom, ñoo ngi koy doog a tudde al adab. Al adab ci wolof sax loolu lay firi, ay teggiin, mooy melokaan yi lay may nga mën a teggi lu bon wuti lu baax. Xam ne foo tiimee lu bon, au lieu que nga cay dal, say jikko moo lay wommat nga teggi ko jëm ca leneen. Noonu la baat bi di firi. Bu dee arab dañuy wax ne al adab bu mook ak da bu ñooy bokk maana, ay muraadifaat lañ. Buñ nee da bu mooy lu nit saxoo tàmmal ko boppam. Baat boobu ci lañ dem ba génnee ci li ñuy wax mabda, muy li tubaab naan principe. Nga xam ne melokaan wii day say principe bi bopp, yow fa soo ko yéene bàyyi mukk ndax dara. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu benn xadis boo xam ne benn jikko la jël comme misaal, waaye mooy yóbbaale jikko yu baax yépp yépp yépp. Jàngal ñu état bi yi ñu fi tudd yépp, muy suluk ak taxalluq ak ta'addub. Nga xam ne dafa ne aleykum bis sidqi, maa ngi leen di dénk ngeen fonk dëgg. Loolu mën na ne waa ji jëfe loolu ma ngay sóobu. Waaye mu tekki ne fa inna sidqa yahdi ilal bir wal birru yahdi ilal janna. Waaye catul aaya ba, catul hadis ba, astaghfirullah alazim, danga cay fekk lii mottu li maanaa yooyu yépp, maanaay suluk, taxalluq, ta'addub. Mu ne maa la yazaalu al abdu yasduqu wa yataharra sidqa xatta yuktaba inda Allahi siddiqan.
Boroom xam-xam yi ne maa yazaalul abdu yasduqu mooy bi muy suluk, mi ngi dëggal ndànk-ndànk, waaye wa yataxarra sidqa, taqoo dëgg nag fu mu toll di dëggal, waaye tëkkoo ba tëkkoo ba ba xataa yuktaba indallahi siddiqan, ba far Yàlla bindal ko turu dëggalaa kon bi nga xam ne loolu bu ko Yàlla xasee tuddeb jaam, kooku dootu defati lu dul dëgg, dootu waxati lu dul dëgg. Ñu ne kon biñ naan bi yonent bi naan jaam bi du dañ di wax dëgg wala di ko jëf, ma nga ca suluk, waaye takkoo ko tëkkoo bàyyi ma nga ca taxalluq. Bu demee ba Yàlla adressé ko dëggalaa kon bi nag, boobaa ma nga ca la ñuy wax principe am, def na ko muy principe am te dootu tàqalikook moom. Kon dëgg googu mu jël ci hadis boobu, jël safaan ba muy wax safaanub dëgg, dañuy représenté mboolem jikko yi ci des. Place boobu sidq dëgg dugg ci biir hadis bi, boo fa duggaloon ar rahmatu mu dem, boo fa duggaloon al afu mu dem, boo fa dugaloon leneen itam loo xam ne jikko bu baax la mu dem. Fële mu dugal alkazib it, bépp jikko safaan boo fa dugal islam jañu taamu. Waaye fileeg nit ki jërut ay jikko yu baax takkoo ko, na xam ne la ñuy séentu ci jullit du nekk ca moom. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu day wax fii ne ca tàmbali bi Nahju Xadaayil Haaj, wa huwa fi daarayni xayru kanzi, moom jikko yu baax wala moom teggin bu la neexee ci këruk àdduna gi ak këruk alaaxira ga ñu jëm, coffre-fort ba fa gën lu mu denc moom mooy jikko yooyu noonu. Waaye tekki ne wa xayru ma tazza bihi zu izzi, lépp lu borom tedd nga di teddee rek ay jikko yu rafet moo ko gën. Sunu mag ñu baax ñi nga xam ne dañ daan taalif, da nga ci dégg ñu baax a baax a baax, waaye damay wax toujours ne surtout Serigne Mbaye Jaxate, da ngay dégg mu wax abyaat yu gàtt, li mu ëmb ci ay njariñ kenn mënu laa wax nu muy toll. Da nga dégg mu ne ab yar dafay tax ñu jël nit ne ko tegg ca kaw, ñàkk bi yaray tax ñu teggee nit ci kaw di ko caw, wala boog amub yaray tax ñu fob nit ne ko tegg ca kaw, ñàkk bi yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw. Wax jooju li muy gàtt gàtt gàtt, li mu ëmb ci ay maani munoo xam nu mu toll, te ñun ñépp a ko xam nag. Ab jataay lu mu rëy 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 ak lu fa nit man mën a sonalaate wala mën a gëddaate wala mën a yemalewaate, doo gis ñu yemale ña yaru mukk. Ku yaru toog cib jataay mbaa mu taxaw ci fu ñu taxaw wala mu tëdd ci fu ñu tëdd, doo fekk mukk ñay organiser di ko yemale, ndax yar baay làmb ne lépp lu mu war a def dana ko def, waaye lépp lu mu warut a def du ko def. Te ku mel noonu kenn amut lum lay wax. Moo tax nga dégg mag ñi daanañ wax, daanañ boole nit ak alalam duma ma, ndax xam-xam li muy am am solo ci diine, mën nañoo boole nit ak xam-xamam duma, waaye boole nit ak tegginam duma kenn du ko def. Moo tax Sëriñ Tuubaa sax dayoon ne xam-xam, te moom defe naa nim fonke xam-xam amu ci moroom. Lim wax lépp ci xam-xam ak soññe ci kenn xamul nu mu toll. Moo ne teewul mu ne ku bare xam-xam te àndul ak teggin daf lay jural ay lor dong ak i coono. Fa kathratul ilmi bi gayri adabin jaalibatun ila al adha wa taab. Bare xam-xam te àndul ak teggin dafay ñoddil nit ki ay lor ak i coono dong. Loolu lu wér la. Bés seen ngeen gis toj-toj bu ñu def mbaa ñu wax ko fii ci réew mi, ñi xam danañ xam ne kii de lim wax moo ne xam-xam am na lum ci saxal, waaye ñàkk teggin gim ko waxee moo tax ñépp dañ koy won ginnaaw. Te loolu du jeex, xam nañ ko bu baax ci suñu dëndiini dëkk bi, suñu réew mi, ci politique beeg même ci waxtaankatu diine yi sax, da nga ci gis ñoo xam ne ni ñuy waxe li ñuy wax mënoon naa gën a tegginu. Loolu dana taxit ñu bari ñu ko waroon a jëlit duñ ko jële nañ ko waroon a jële, ndax nañ leen ko joxe moo baaxul. Loolu mën nga ko wëlbatiwaat sax tudde ko pédagogie rek, ndax di joxe dara te xamoo yoon woo war a jaare ba jox ko ñi koy jox, ñi koy jël ñu bëgg ko ba jël ko, ñàkk gee def ñàkk teggin dong la. Boo xamoon nooy teggee yoon wu dëng wa ba jaar ca yoon wu jub wa, kon ñoom danañ ko jël. Te day am ci waxkat yi, day am ci jëfkat yi, day am ci ñi ngay jëflanteel ci lu ne. Nit koo xam ne wóor na ne lii mu def nii am na nu mu ko doon defe, day rafet lool, ñëpp dañ koy bëgg, waaye moom yàq na ko ndax defe na ko defin boo xam ne àndul ak teggin, ba tax na ñu bari won nañ ko ginnaaw te mu mënoon a bañ a demee noonu. Waaye Serigne Touba yemul ci wax noonu teggin amee solo, Daf cee dolli it ne teggin day leeral xol, waaye teggin day jegeloo nit ki àjjana. Teggin day tax say dëkkandoo di la tagg fuñ toll, waaye teggin dalay soriloo sawara itam. Li annahu munawwirul janaani kama yuqarribu ilal jinaani wa yujibul madaxa la dal jiraani kama yubaidu ani niiraani. Kon ndeke woo teggin mën nga wax ne rek daanaka mooy lépp lépp lépp. Moo tax bi nga xamee ne dem na ba jeexal téereb Nahju Xadaa'il Xaaj boobu nga xam téereb yar la, ba muy ñaan ba mu jullee ci yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba noppi, dafa ne julli googu ak sëlmal googu na nga koy wàccee ci kaw sang bi sallallahu alayhi wasallam fileeg boroom jikko yi nga xam dañoo takkoo ay teggin ñi ngi am lépp lu gën ci li ñuy soxla tey ak ëllëg. Maadaama du taxalluqin bil adabi yanaalu fi daarayni xayra matlabi. Loolu liñ ciy dégge mooy ndeke kon ki nga xam ne dafa takkoo jikko yi teggin, kooku lu mu soxla àdduna mën na ko yomb, lu mu soxla alaaxira it mën na ko yomb. Teggin lu ama ama am solo la, loo xam ne dunduk jullit bi mënu cee ñàkk. Léegi nag ñiy yar ci tënk, ndax xam naa waxtu waa ngi dem, dañuy dégg ñoom it li leen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax: kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunassiraanihi aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Nee na doom ju ne buy judd moom du àndaale leen lu dul nafsu boppam kepp, nafsoom kese lay andi, nafsu mi ñu waxoon ci tàmbali bi. Kon bu ñuy wax naan sëriñ bi radiyallahu anhu mi ngi ñaan muslu ci gàllankoori nafsoog seytaan ak bànneex ak àdduna, nafsu mi defarut moo tax sëñ bi di wax. Moo tax it bi mu ñuy dénk waxuñu wacc leen nafsu, ndax nafsu kenn mënu koo wacc, mais danañu defar leen nafsu comme ni ñu ko Yàlla waxe ci aaya bi ñu waxoon ci tàmbali bi. Defar leen nafsu la ñu wax, waaye waxut nañ ko sànni. Da nga dégg ci tàmbali bi jaawartu mu di ko wax, waxut taraktu nafsiya, mais dane malaktu nafsiya, moom naa sama nafsu, moom ko mooy jëmloo ko ni ma bëgg mu jëm ko. Da nga dégg mu ne axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan wan qaada lil hawa wali safal janaan. Defe naa damaa ñëw ci baytu ba mujj ba njëkk mooy bu ne jaawartu bil furqaani rabbi al muin, dafa caateeg malaktu nafsiya wa zahzahtu lain. Ñaar ña jàll nañ, mooy seytaane ak bakkan. Bakkan bi moom naa ko, seytaane jañ naa ko. Daa cay teg nag axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan, addunaam ji sànniwu ma ko de, mais dama caa jël yóbbal bu may yóbbu àjjana. Daa di wax nag wan qaada lil hawa, bànneex ba it wommatu na topp sama ginnaaw. Man sama waajur daf ma daan wax ne gis nga boo defee sa bakkan ilimaan dina la jiite ci jàkka joo xam ne bëggoo fa woon a jullee. Loolu nag defe naa ni ñépp ko xam, bari na koo xam ne ci njëlbeen daa topp bakkanam ci mbir muy neex ci moom, bànneex ñëw dimbali ko ca, àdduna jàppale ko ca, seytaane daa di leen di dimbali. Ba muy teeri day am lu ko soofa soofa soof te ak dund mënee su ko arriéraat, mas na ko dabaatal waaye arriéraat ko effacé la nga defoon mënee su ko. Kon bakkan ndeke woo du lu baax. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu nee doom ju judd ju ne bakkanu keseem la fi ne cëppe, yéen ñaari waajuram yéen a koy jëmloo nii mbaa ngeen jëmloo ko ne, te mooy yéen a koy yar mu nekk ku baax mbaa ngeen yar ko yar bu bon mu nekk ku bon. Ndax yar moom baat dong la, daa am bu baax am bu bon. Kon yar bu baax mooy defar, yar bu bon mooy yàq. Kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la ca gën a sonn ci yàq. Moo tax it nga gis ahlu tasawuf, kilifay tasawuf, surtout bu dee ña ko doon defar sonn ñu ca woon, te mooy at taxliyatu wa tax ndaale ko fa door koo takkal nag ngëneel yi nga xam ne moo ko tax a jóg. Sëriñ bi di ñu ko digal, jox ñu ko par kenn pour wane ne kenn ku ne ci ñun war naa jël wax jooju, mu ne tahhir fuaadaka min arrazaili wa xallihi bi afdalil fadaili. Sa xol bi fexeel ba laabal ko ba lépp luy niroog ay taq-taq jikko Du ca nekk. Soo noppee nag nga jël lépp luy ngëneeli jikko takkal ko ko ba mu nekk ci moom. Kon loolu njàngalem Cheikhul Khadim loolu lañ ci fekk. Moom ci boppam loolu la mas doon liggéeye, mooy yar nit ñi ak defar leen ak taxaw ci ñoom. Ki ëpp nag lu mu war a jël ci ab yar mooy jigéen, ndax jigéen moom boroom xam-xam yeeg ak dundiin bi nga xam ne gis nañ ko jamono jaar ci ba jàll ci ñooñ diineeg ñooñ ceddoog ñum ci mën a doon, liñ gis mooy jigéen ña doon baax ñoo fi bàyyi njaboot gu baax, jigéen ña meloon neneen ñoo fi bàyyi ñu mel neneen. Comme nag jigéen nu mën a def njaboot gi jaar ci moom, te diggante bi muy nekk ci moom mooy ëpp, kon jigéen war naa taxaw temm ci defar njabootam, te loolu mënu koo def lu dul moom ci boppam dañ koo defar ba noppi. Moo tax ñiñ defaroon liy firndeel defar gi mooy ñi ngi nii dellu si fi di leen ñaanal, ñi ngi nii dellu si fi di leen fàttaliku, ñi ngi nii dellu si fi di leen delloo njukkal ca lañ defoon ci ñoom. Te ñoom xam nañ ne ay tànneef lañ yu ami jagle, ni yéen soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee woon ay jagle. Xam ngeen ne alxuraan beral na leen ay aayaat, yaa nisaa nabi, di leen ber, waaye wax ji ci gën a yéeme mooy lastunna ka ahadin mina nisaa yi inni taqaytun, bokku leen ak benn jigéen ci jigéen ñi. Te yàlla day baamtu loolu ci alxuraan. Soxna Mariama alayhi salaatu wassalaam, yàlla waxoon na ko lu mel noonu: yaa Maryamu inna Allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki ala nisaa'il alamin. Yow Mariam, yàlla dalaa tànn, sette la, tànn la ci kaw jigéeni àddina yépp. Loolu lu muy firi mooy yow jigéen ji ak foo mën a jigéene, Mariama nga, Xadijatu nga, Fatima nga, noo mën a tudd, yow jigéen ji yàlla dalaa tànn, nga war a doon koo xam ne exemplaire ngay doon ci jikko yu baax. Képp ku la jege daa war a taq ci sa mbaax, képp koo yar dafa war a baax. Waaye bu ko yàlla beralee soxna yonent bi, c'est parce que ñoo doon royukaay jigéeni àdduna ci liy ñëwaat ci kanam, ndax ñooy yaayi jullit ñi, ñooy ummahatul muminin. Moo tax ci biir kër Seexul Xadim jagle googu da leen di laalaale, ndax ni ko ñépp xamee, Sëriñ Tuubaa daan na wax mag ñi fii naan leen saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. Kon danga naan soxna ya fa newoon itam, saxaabiyaat yële woon ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooy seen yaay ci diine. Léegi nag ñun murid yi itam, soxna yi woon ci dëkk bii, ci kër gi, ñooy sunuy yaay ci diine ji. Duma wax ñooy sunuy yaay ci yoon wi, mais ñooy sunuy yaay ci diine ji, ndax ñoo doon yaay yële woon ca diine ja. Ni Seexul Xadim doon noo sëriñ bële woon ca diine ja, noonu la soxna yi doon ne soxna yooye woon ca diine ja. Moo tax ñun ñii di murid yee tam danoo war a doon nag saxaaba yo Rafet na lool, am na solo, delloo njukkal la, waaye am nañu aw sas itam nag, te man ca laa bokk, keneen bokk ci, ndax barkeb ñu baax nga xamante ñoom moo ma andi ba ci biir liggéey bi ma duggaale ci. Kon ci laa bokk, keneen kuy dégg kàddu gi ci nga bokk, keneen ku xam waa ba sax ci nga bokk, ne danoo war di jël bu baax a baax a baax ay melokaani soxna yu mag yi nekkoon fii, di leen roy ci lépp nag. Temps bi moo jeex tàkk, moo tax nekkuñu fi di tudd di détaillé ak a joxe ay misaal, waaye mën nañ ci tudd ay kenn ku ne ñu ne diw sàngam ràññi ko woon na ci melokaan sàngam. Te loolu dajeem nit ñu baax noonu lay mel. Dañ naan diwa gën a ràññi ko ci tabe, diwa gën a ràññi ko ci yërmande, diwa gën a ràññi ko ci nàngam. Buñ noppee nag maasale waatal ne ñoom ñëpp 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 ku ne jikko yooyu danga koy tibb ba doyal. Moo tax ñi fi nekkoon, ñii fi yaroo woon ak seen njaboot gi ñuy am, Sama yaay kër gu mag la yaroo woon, sama yaay ci waa barsàq lañ ko yaree woon, doy na ndam ci jamono ji ñu toll. Kon tout tànk yu mujj yooyu noonu, ndax ñoom laa sañ a waxal, nañ bàyyi xel la Hakim ba waxoon ne daa man yaraaka yad'u liman rabbaaka. Na nga fexe ba melal nu tax képp ku la gis ñaanal ka la yar. Léeg-léeg nga jëflantee koo xamul fu mu dëkk, xamoo ay ceefaatimam, waaye danga ñaan ne gone gi day ka ko yar, Yàlla na ko Yàlla dolli ay xéewal, ndax jëflante bu rafet, teggin yu sell yoo xam ne mën na koo jëflanteeg ñi muy jaxasoo. Te pourtant catégorie boo dem danga ko fa fekk, te kookee daa def ay effort, góorgóorlu rek ba tax mu mën a mel noonee mu mel ginnaaw buñ ko yaree ba noppi. Waaye fépp fu nit ne ci dund gi, lépp lu nit mën a liggéeyee, bépp béréb bu mën a ne, bu bëggee baax gis na fu mën a roye ak mbaax. Sëriñ Tuubaa ngi ñu koy jàngal ci catul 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 nax ju xabaayil xaaj, di ñu wax ne am na koo xam ne dañ ko laaj ni mel, nan la def ba mel ko, mu ne damaa gis ñi nga xam ne dañoo dëng, ma moytu seen dëng te ga, daa di fas yéene jaar yoon wu bokkut ak wañu jaar, loolaa ma dimbali ba ma jube ni ma jube. Lu yomb la. Àdduna foo mën a nekk da ngay gis koo xam ne dañ naan la kii de bi muy nekk ci diggante ndeyam ak baayam ni meloon ci yaree di kooku doy waar, waaye ba mu génnee ba tumuranke ji ba dikk dane cocc. Loo defe ne moo ko cocc loo, kenn jàpp ko di ko duma, daa gis ñay defu ndëngte fa ñuy mujj ak lañ leen di won, mu daal di ragal loolee, daal di moytu safaan. Loolu kese la. Moo tax ma ne woon ci tàmbali bi, bu lay waajur tàmbali lee ab yar, mbedd mi dolli la ci dara, boo demee bay mag mën nga koo mottali sa bopp. Hada wa axiru daawana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alayna wa alaykum. Tubaarkalla.